بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki julliti, mbokki daa'iratul muhsinin wal muhsinaat, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla azza wa jalla, di julli ci sangu sangu yi muy Sayyidina Muhammad sayyidul awwalin wal axirin, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu ak di leen baal ak di ñaan sunu boroom azza wa jalla yal na Yàlla boole baal. Di nuyu waa kër gi ñépp, di rafetlu liggéey bi, am na solo, njàngale mi macha Allah am na solo. Oustaz Gora Ndiaye, Oustaz Bakar, Oustaz Maysa Ndiaye, Imam Mor Mbaye, Serigne Baba, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ni bokk ngeen ci ñi te liggéey bi, ak képp ku nekk ci kër gi rek ñu ngi lay wax macha Allah, marhaban bikum. Ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee rek ñu ñëw ci sunu bindab tey, muy sunu darsa bi ñu war a jël tey, muy baabu mandubaat salaat, maanaam leen sopp ci julli, yi nga xam ni dañ koo soppa ci julli. Waaw, yi nga xam ni dañ koo soppa képp kuy julli boo ko mënee nga di ko def, ndax ndollit la. Te dañ ni nit ñi li ñu rawante mooy fekk loo xam ni waru la nga koy def ci lu baax, taxoo loo xam ne waru la, ñu ne ku raw su moroom ci loolu nga ko rawe. Waaye li nga xam ne ñun ñëpp a ci bokk yow mooy farata, ku ne da koy def. Waaye nag la nga xam ni mooy taxoo loo xam ne waru la ci lu baax, ku raw su moroom rek ci loolu nga ko rawe. Te ëllëg tamit yi nga xam ni dañ koo soppa dana dem ba jeng lu manqué woon. Ah, mu mal ni borom téere bi mu wax ni baabu lii de bunte la man du baati salaati yi nu sopp ci julli, li nu sopp ci julli wala yi nu sopp ci julli, wala ya nga xam ni moom la nu soppa kii julli di ko def. Mu ne wa yustahabu soppan nanu lil mukallaf, képp koo xam ni muskallaf nga, togg na la jëf, masur nga, xam li xew, sopp nan ci yow an yatta nafala ngay naafila, mooy ngay julli ay naafila, ngay def ay rakka xabla suxri, lu jiitu ngay julli tisbaar, soo mënee def ñeenti rakka wala juróom benn wala loo man, sopp nanu loolu. Wa baxdaha, ak ginnaaw ba nga jullee tisbaar ba pare nag, loo su mën a teg ñaar, ñeent, juróom benn ba loo man rek, loolu dañ koo sopp ci jullit bi. Bokk na sa ba tey wa xabla xasri, lu jëkk ngay julli takkusaan, wa maxribi wa baxdal maxribi, ak gannaaw ba nga jullee timis. Su ko defee sopp nan bala nga julli takkusaan nga def ay naafila, ay nawaafil, ay rakka. Waaye nag ginnaaw takkusaan moom amul naafila, amul naafila. Waaye bala nga julli takkusaan nag sopp nan nga def ay naafila. Wa baxda maxribi, ginnaaw timis tamit sopp nan boo jullee timis pare nga def ay naafila, ndax timis moom diggante timis ak gee day waxtu woo xam ni bokk na ci waxtu yi nga xam ne ci leen gën a nangoo ñaan. Moo tax wa baxda maxribi nga gis ci tariixa seex ñenn ñi fa la ñuy def seeni wasifa, te taalibe seex dañ ni war nga saa boo jullee timis nga teg sa ñaari rakk. Ñu ne ñaari rakk yooyu soo ko jullee wowul, soo ko jullewul war nga koo wecce salaatu fatiha, 50 salaatu fatiha war nga koo wecc. Te hadis wax na ni képp koo xam ni julli nga timis nga teg sa juróom benn rakk, sa juróom benn rakk yooyu nga teg, nga sa teg ginnaaw timis, mal nga ni Ku julli, ku naafila, wala am nga jaamu Yàlla 12 at, mooy juróom benn rakka yi nga def ginnaaw timis, mal na ne am nga jaamu Yàlla 12 at. Bokk na sa ba tey mu ne yustahabu soppa noonu siyaadatu dolli, siyaadatu dolli fii nafli si naafila baxda maxribi. Waaw, gis nga mu ni soppa noonu wa yustahabu siyaadatu, soppa nan aji naafila ji, aji julli ji mu dolli fii nafli si naafila baxda maxribi ginnaaw timis, mu gën a naafila bu baax ginnaaw timis. Ndax mu ni wa xaasa loolu kulluhu lépp nag laysa bi waajib, nekkul force. Waaw, nekkul lu war ni force la. Waaw, wa haza kulluhu laysa bi waajib, nekkul loo xam ne dañ la naa force la, waaye wa innama huwa xalaa tariq, dafay yoon woo xam ni al istihbaab dañ koo sopp, da yoon woo xam ni yoon woon soppal ko ko mën nga koy def. Mun wa kasaalika naka noonu bokk na sa ba tey yustahabu duha, sopp nan ku ko mën ngay naafila yoor yoor juróom-ñetti rakk. Am na ñu wax loolu, wax nañ sa ay tuyaaba yu bare bare bare, yoor yoor gu ne ngay def sa juróom-ñetti rakk. Bokk na sa wa tarawih, ak ngay def tamit naafila bu tarawih, léeg-léeg tamit ngay def ay naafila lu mel ne bu weeru koor ñëwee ngay naafila bu baax a baax ngir rek sa jaamu Yàlla gën a yokk. Mu ni ba tey bokk na sa wa tahiyatul masjid, ak boo duggee si jàkk nga nuyu jàkk ji bala ngaa toog, bu dee waxtu wu dagan na naafila nga julli ñaar rakk. Waaw, bu dee waxtu wu dagan na naafila nga julli ñaar rakk, kooku tamit dañ ko sopp. Bokk na si wa shafa ak shafa, mooy nga def safa ginnaaw ñaari rakk la ginnaaw gee. Waaw, safa la sa gën a néew, mu ni aqalluhu la gën a néew si safa nag rakk xataay ne ñaar rakk lay doon. Wal watru wiitar rakxatun benn rakk, wiitar moom benn rakk lay doon. Moo tax ki nga xam ne julli na gee, su ko defee mën nay def ay naafilam ay nawaafilam ba da desul lu tëdd, su ko neexee mu def ñaari rakka def safa daal indi wiitar. Waaw, su ko neexee tamit muy naafila di naafila di naafila ba tëdd jot mu daal def wiitaram tëdd. Waaye hadis ak Yonent alayhi salaatu wasalaam li mu wax ak lenn si téere fiq yi li mu jàngale mooy ñaari wiitar kenn du ko def benn guddi. Kon boo fekkee wiitar nga julli nga gee wiitar, boo bëggee naafila par ñaar rakk rek ngay julli par ñaar par ñaar, waaye bul wiitaraat. Fekkee nag wiitaroo moom, mën ngay naafila wala nga tëdd ba fajar, bu fekkee di nga kuy teel a jóg nga, boo tëddee ba fajar nga def say naafila daal di def safa wiitar, wala bu fekkee safa woon nga wiitar. Waaye ñaari wiitar du am si genn guddi. Boo wiitaree ginnaaw bi da ngay def par ñaar rakk rek booy naafila, amatul wiitar. Fekkee nag wiitaroo, mën ngay naafila di naafila di naafila ba heure booy tëdd wiitar, wala benn boo yeewoo fajar nga wiitar. Waaw, macha Allah. Mu ne wa yustahabu sopp nan ba tey, mu ne wal watru wiitar rakkaatun benn rakka la baxda hu ginnaaw safa. Waaw, wa huwa moom sunnatu mu akkada la, moom wiitar sunna mu akkada la, mooy sunna bu dëgër la, kenn waru koo sàggane. Moom wiitar sunna bu dëgër la, àggul ci farata waaye tuuti mu doon farata. Wal xiraatu des na jàng fi saf ci safa nag, wal watri ak wiitar jeexran seenam njàngale li si gën nga biral ko. Biral nag mooy lépp lu nit di dégg rek biral la, mooy moo xam nga wax ndànk moo xam nga wax sa kaw, waaye nee na li gën boo koy jàng nga biral ko daal, nga biral ko. Mu ne wa yaqaru des na jàng fi safi si safa fi rakkaxati ula, rakk bu njëkk ba da ngay jàng ummul quran, nga ummul quran mooy fatiha nga say jàng, wa sabbih isma rabbik ahla, nga jàng sa tamit sabbih isma rabbik ahla, soo ko mënee, soo ko mënul nga jàng la nga mën rek. Fi zaniyati si rakkam ñaareel si safa bi ummul quran da ngay jàng fatiha mooy ndey alquran, wa qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul yaa ayyuhal kaafiruun moom nga say jàng. Waaw, fil watar bu dee si wiitar moom looy jàng bi ummul quran da ngay jàng fatiha wa qul huwa allahu ahad ak qul huwa allahu ahad wal muhasatayni ak ñaari musluwaay ya. Ñaari musluwaay nag boo ko déggee mooy fàllaxeeg naasi, fàllaxeeg naasi safa wiitar. Am na ñoo xam ni loolu moo si gën a siiw, ni loolu nga say jàng fatiha ngay def, def qul huwa allahu ahad, def fàllaxe, def naasi, kooku mooy wiitar.
Wa rakaata fajar, ñaar rakki fajar moom it mina roqa i bokkan ci nu xemmem. Waxiila am ñu ni, waxiila am ñu waxeef ni mina sunna ni si sunna yi la bokk. Wa yaqaru des na si jàng fiihima si ñoom ñaar, mooy ñaar rakki fajar des na si jàng fiihima si ñoom ñaar bi umul quran, fatiha rek nga si jàng fa xat képp. Am na ñu ni nag maanaam ku si jàng loo xam ni ëpp na, am na ñu ni nag am na ñoo xam ni comme dafa na boo demee si muqaddama izzati sax saraba dafa na imaamu Xazali mu ngay wax na képp koo xam ni ñaari rakki fajar jàng nga rakk bu njëkk bi fatiha ak alam nasra, bu ñaareel ba fatiha ak alam tara kayfa fa'ala rabbuka. Am na fu ma ko gis daal si téere yi ñu wax ni loolu tamit ku ko man baax na. Waaye li gën a siiw daal nee nan yonent bi alayhi salaatu wassalaam musu see paase si rakkaxatul fajari lu dul fatiha kat, fatiha képp, fatiha képp képp képp. Waaw, ndax ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax, nee na bi ann rakaatil fajar, ñaar rakki fajar, xayrun mina dunya, moo gën adduna wa ma fiha ak li ci biiram. Waaw, mooy ñaar rakki fajar moom it lu baax la. Ñenn ñi nee na lu nu sopp la, ñenn ñi nee na lu nu xemmeef, lu nu xemmeñ la. Kon moo ngi noonu. Yal na Yàlla defal dégg ak topp, lu si jub ñu sant ak Yàlla, lu si dëng ñu xam ne si ñun la. Di siyaare ñëpp, di jéggulu ñëpp ñëpp ñëpp, di jéggulu rek, xat rek moo nu xaw a tëye, waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu nii. Yal na Yàlla dolli jàmm.